Bismillah, salaam salaam, di leen jox yéen ñëpp seen wàccuwaay. Sama première sortie, surtout jeunesse bi nag laay waxal, ku ci mën a jaayante ba bañ a dem kaso rek na nga ko def, parce que bu ñu demee ba ñu nekk ci kaso ba amatuñ sax place bu ñu tëdd, kon ñu nekk ci biti war nañoo moytu. Jamono juñ toll nii kaso ba ku toogul da ngaa taxaw, ñiy tëdd ñëpp mooy ñi fa yàgg, ñi fa am 2 ans jëm kaw ñoo ñooy tëdd, mais ñi des ñëpp ñii dañuy toog, bu dee arrivant yi doog a ñëw la ñoom dañuy taxaw. Doy na waar lool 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 lool. Di lancer message ki nga xamante ne mooy ministre de la justice. Sénégal ñaari justice moo fi am. Dafa am justice, am sostice. Justice boo dalee ci moom mën na la àttee, xam nga, waaw, ci règlement, mais boo dalee ci sostis, sostis dalay sosal, sànq la, te sànq boobu mu lay sànq dalay lor. Ma leen ngi ñaan yéen askan bi, yéen surtout jeunesse bi, te Yàlla rek a tax, lu waay mën a jaayante rek ba bañ a dem kaso rek na nga ko def, parce que instant bi nii kaso xewi na. Buñ demee ba nga xamante ne ma la sumay buñ la jàppee yóbbu la amoo foo tëdd, gars yi léegi tëddatuñu, ñii dañuy taxaw ñii di toog. Kon jeunesse bi maa ngi leen di ñaan te Yàlla rek a tax ngeen suuraale loolu, di jëfe ndigal di bàyyi tere. Ku si jëfewul ndigal bàyyi woo tere, boo demee fële di nga jëfe ndigal di nga bàyyi tere. Dara dàqul nag heure añ jot nga toog añ ak sa famille, heure reer jot nga reer ànd ak sa famille, heure tëdd jot ñu gëstu gis la si kër gi pour muy leer. Am na yeneen ak yeneen li duuf si nag li xajul si kin bi. Incha allah rabbi bu neexee rabbi sama waat avec Latir Mbaye rek tout est possible. Lépp lu waay bëgg a xam biir lu xew kaso ba amul benn problème. Ni ma ko dundeek lépp dinaa leen ko tegal incha allah rabbi bu neexee rabbi sama waat amul benn problème. Barki borom Touba, korite jot, waaw, korite bu jotee nga ñëw korite ak sa waa kër, mais loolu dafa neex, loolu beneen affaire la. Sama première korite man bu may korite ak sama waa kër, ça me fait du grand plaisir. Barki borom Touba, après toute la journée bàyyi lekku man naanu ma bàyyi, parce que instant boobu noonu mbégte bu nekk ci man, waaw, moo tax waaw dafa am lu jóge ci man lu bëree bëri. Ma leen ngi ñaan yéen jeunesse bi Sénégal te Yàlla rek a tax, ngir Yàlla ak yonent bi jubal dëggal leeral dafa jot, c'est le moment. Gis nga ku ciy xulle di dof doflu bañ a dégg say ndigalu waajur ba dem fële di nga dégg ndigalu alkaati. Barki borom Touba Mbàkke, c'est par force danga koy def. Leen laa leen nga xamal, li duuf si nag li xajul ci kin li. Bon, pour message bu gàtt rek, yéen jeunesse bi loo leen mën a def ba bañ a dem 100 mètres carrés na ngeen ko def, parce que ku ci dem doo tëdd, boo taxawul di nga toog. Kaso bi instant bi doy na waar. Di lancer message ki nga xamante ne mooy ministre de la justice, di ko ñaan te Yàlla tax, añu gars yi ñu téye, añ yi nga xamante ni yow say waajur ñoo la ko doon togg, ñoo ñu ko doon toggal di ñu koy indil, dañ ko bloqué woon ngir lan feebar bi bañuñu ko, mais ngir Yàlla ak yonent bi benn ceeb dàqul sa ceebu yaay. Buñ la doon toggal ceeb bu dàq si ceeb yi, wër na Sëriñ Touba Mbàkke sa ceebu yaay moo koy dàq fuuf. Kon ministre de la justice maa ngi lay ñaan te Yàlla tax, ngir Yàlla ak yonent bi, ngir jëmmi Sëñ Fallou, nga delloowaat affaire yi buum bi ci mboy ba, bool yi du dugg, xam nga ndox yi du dugg, waaw, te Yàlla rek a tax, parce que instant bi nii kaso bi tar na, Baye Fall tar na tar na tar na tar na tar na, foo ko natt weesu na foofu. Barki Seydina Mohamed, man dama doon toog sama place, suñu dajalee ay nit ñoom ñëpp war a taxaw ba fajar, sama yaram day daw. Kaso bu li fa nekk doy na waar, ëpp na loxo, te lépp mënuñu koo wax. Je suis prêt nag pour wax lépp. Wasalaam. Gars yi biigan bàggan fëgg la dóor la dund la rang muy gaaw, ñun duñ ko fa xaar,